Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Iid mubaarak, iidun said, aadahu llahu alayna bil yumni wal baraka wa tawfiq. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Oustaz Alioune Mbaye, tey ni nga ko waxe, bis la bu am solo, bis la bu ràññeeku ci bis yi, mu di bisu tabaski. Bis la boo xam ne dafa am ñoo xam ne dañu leen ci jël seeni bakkan, ñu tudd leen ay xar. Mu am ñoo xam ne ñoom lañ tere la ñuy jël bakkani jàmbur yi muy ay nit. Njaboot gi ne fi, ñun ñépp nu bokk fi nekk, fekke woon ko daaw, fekke ko ren. Ñu bari ci ñun fekke ko daaw, wuute ko ren. Bis la bu rëy, bis la bu feesa kom njàng. Tabaarakallahu, mboolem jullit yi min mashaariqil ardi wa magharibiha, ñenn ña feete ko démb, ñu ci des feete ko tey. Borom bi tabaaraka wa taala mi nangu, yàlla na boole ñépp nangul, yàlla na boole ñépp nangul, ñi ko njëkk a def, ñi def ginnaaw gi. Bés bi nag su ma see ñëw, Oustaz Alioune, dafa am yoo xam ne teggin yi lañ koy tuddee, maanaam defin wi. Bu nu xëyee ànd ñun ñépp dem ca barabi jullikaay ya, bu nu jullee ba noppi, li des ci bés bi yépp ñu bàyyante ci xel. Waaw, bàyyante ci xel. La gën a rëy ci liñ ciy def mooy baaloonte xaq. Bés bi bisu baaloonte àq la. Àq dafa sew te bari te yaatu. Koo dëkkal ci ab entreprise ngeen di bokk di fa liggéey, jàppal ne ameel nga koy àq, ameel na la ay àq. Àq yim la ameel muñ ko, àq yi nga ko ameel baalu ko ko. Entreprise yeeg société yeeg organe de presse yeeg, dem ba ci dëkkuwaay yi, dem ba ci biir kër gi. Looloo tax baaloonte àq tuutiwut. Te bi ngay baalu nit ki àqit, na am lu laltaay wax ji. Lu laltaay wax ji mooy baalu ko àq, te sa xol li ci nekk mooy baalu ko àq ak baal ko. Waaw, buñ ko def rek yëfi fo, lu rëy rëy la. Baal ma àq, baal naa la àq. Léeg-léeg nit nekk ci barabu liggéeyukaay, bokk fa nekk ak nit, léeg-léeg mu wax ca kilifa ga ne ca barab ba lu jëm ci kenn ca ñooña. Loola nit da ko war a moytu ba noppi, waaye bu ko rëccee ba mu ñëw ci bis bu mel nii, Oustaz Alioune, war naa balu àq kooka, war naa balu àq kooka, ndax àq dafa sew. Moom la suuratul asri di wax wa tawaasaw bil xaq, daal ni wa tawaasaw bis sabr. Baalul nit ki àq ndax li nga ko tooñ, Muñal lim la tooñ te baal ko àq. Am na solo lool, mooy baaloonte àq gi. Li ci des mooy ndokkeelante. Ndokkeelante, sol saw dàll dem sa kërub dëkkandoo, mu sol aw dàllam ñëw sa kër. Waaw, nga sol aw dàll dem këram, mu sol dàllam ñëw sa kër. Ngeen baaloonte àq, ku ci nekk baal sa moroom àq, waaye baalu ko àq. Xoolante ci bët nag, ndax di baalu àq te du mooyu li ngay wax gëmoo ko. Waaw, baalu àq te sëgg li ngay wax gëmoo ko. Baalu àq te téenit noonu la. Baal ma àq, mu ne baal naa la àq, nga ne ko yàlla na nu yàlla boole baal. Amiin, yàlla na nu yàlla boole baal. Ma ne iid gu ñëw rek am na ñu fekke woon daaw wuute ren, am na ñu fekkoon daaw wuute ren. Ñenn ña tukkee tax ñu wuute, ñenn ña feebar tax ñu wuute, ñenn ña faatoo tax ñu wuute. Ñu tukki, ñi nga xam ne tukki wuñu te ne ci feet gi, ñooñu jar nañoo ñaanal, ndax tukki métti na léegi te jafe na. Te it li tukki jaral nit léegi, tukki jaralu ko ko woon démb. Waaw, li tukki jaral nit léegi, tukki jaralu ko ko woon démb. Kon ñooñu tukki ak ñi bëgg a tukki ak ñene ci yoon way dem wuuti tabaski gi ndax loolu, ñooñu jar nañoo ñaanal seen tukki nekk tukki bu barkeel, waaye seen ñibbisi nekk ñibbisi jàmm, te seeni poos fees dell tabaarakallaahu. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ñenn ñi, Oustaz Alioune, wuute wuñ ko ci tukki, dañoo nekk ci lalu feebar. Tey hôpitaux yi boo ci dem fekk fa ku tëdd koo xam ne lim ab absence bi mu def wala boog ñàkk a fekke gim ñàkk a fekk ko tabaski gi mooy daf ko fekk ci lal. Waaw, ñenn ñaa ngi ci feebaru yu metti, ñenn ña ngi leen di taxaw, ñenn ña ña ngay tane. Ndeysaan, ñooñu jar nañoo ñaanal yàlla fëgg seeni bopp, waaw, delloo leen ci seen njaboot, ñu continuer dundaat lu yàgg. Waaw, hôpitaux yi boo ci dem rek loolu nga fay fekk. Moo tax jaadu na bisub iid ñi ko man ñu sol seeni dàll dem ca malade ya. Waaw, sol seeni dàll dem ca malade ya. Kuy seeti malade nag du toiletu tabaski, ndax boo toiletoo toiletu tabaski xelam day dem ci ba mu koy man, xelam day dem ci ba mu wéree, te loolu baaxul ci ko feebar. Solal lu simple, solal la nga daan sol barki démb, dem seeti leen, jàppale leen, dimbale leen, ñaanal leen, sàkku ñu ñaanal la, te nga bañ faa nekk yàgg. Waaw, te nga bañ faa yàgg, bañ faa nettali lu yëkkati seen xel, waaye bañ leen a tiital naan leen feebar bi dafa xew, dégg naa ko barab sàngam. Ñooñu nga xam ñoo tëdd ci hôpitaux yi it, am na ñoo xam ne ñoom tëdduñ ci hôpitaux yi, dañoo tëdd ci xabru yi, dañoo tëdd ci xabru yi. Ñooñu ñu ñaanal leen yërmande, ñaanal leen bàmmeel di seen noflaay, ñaanal leen njëggal. Borom bi tabaaraka taala yal na leen jéggal ñoom te jéggal nun. Waaw, loolu tam lu am solo la ci iid gi. Mu am ñoo xam ne ñoom tukki wuñu, feebaruñu, faatuwuñu, dañoo nekk ci prison yi, yoon teg leen loxo te teggeegu ko.
Yoon teg leen loxo te tegeegu ko. Yoon léeg-léeg mu teg nit loxo teg koy sanction, léeg-léeg mu teg nit loxo di enquête. Yooyu yëpp bu ci mën di nekk, ñooñ jar na ñoo ñaanal. Am na ñoo xam ne seen kaso kaso Yuusuf ba ñoo yem. Am na ñoo xam ne seen kaso ak kaso Yuusuf ba ñoo yem. Waaye am na ñoo xam ne seen kaso bu Yuusuf wuute na. Waaye ñoom ñëpp rek yàlla na Yàlla jubbanti xelum ña nga xam ne seen kaso bu Yuusuf wuute na. Waaye yàlla na Yàlla teggi loxo ña nga xam ne seen kaso kaso bu Yuusuf moo niroo. Yuusuf ci tuuma la duggoon kaso, am fa nangami at. Waaw, Yuusuf ci tuuma la dugge kaso, am fa nangami at. Daanañ def léeg-léeg ñu fekk ko fa duma ko, daanañ def léeg-léeg ñu fekk ko fa métital ko. Waaye mujj na waa Égypte yépp xam ne kii dañ ko fi dugal ci tuuma. Waaw, ni ngeen jàngi xis ba rek, tabarakallahu. Kon ñi ci kaso yi te tuuma dugal leen fa bokkut ak ñi ci kaso yi te tuuma dugalu leen fa. Kaso Yuusuf du gàcce. Waaw, ko defee ñu fexe ba loolu. Daanañ def it bu nit duggee kaso ñu fexe ba jubbanti jikkoom ak meloom, indiwaat ko ci société bi, mu dundaat comme ñépp te dootul xalaat dellu fa. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bokk na ci teggini bés bi woor gi ñuy xëye ba jóge ca barabu jullikaay ba. Waaw, boo agsee daal di dog, loolu ci teggini tabaski la bokk. Xëy woor boo jóge ca barabu jullikaay ba dog sa koor. Waaw, dog sa koor. Waxuñu nag na ñépp xëy woor, waaye ki nga xam ne am na xarum tabaskeem moo ci war a gën a bàyyi xel, moo ci war a gën a bàyyi xel. Mu xëye koor gi ba heure boobu mu dog. Sunnaal nañu it mu doge ca xarma, sunnaal nañu it mu am cër bu ñu wax res mu doge ko. Waaw, mu doge ko. Loolu ci teggini bés bi la bokk, Oustaz Alioune, te am solo lool mooy koor gu ndaw googu. Waaw, bi mu xëyee ba nim jóge ci barabu jullikaay bi. Waaw, mu mottalil ko koor yi mu doon woor ci fukki fan yu njëkk yi, koor gam ca koor gi mottalil ko ko. Loolu am na solo lool te ci teggini bés bi la bokk. Waaw, ci la bokk. Bokk na ci teggini bés bi seeti gi nga xam ne xale yi danañ ko seeti seen parents yi. Sunum réew di ko tuddee ndéwénal. Xam naa duma ko lim ci teggin yi, waaye ci aada yi réew mi la bokk. Aada bu rafet la woon nag, aada bu rafet la woon. Léegi la mel ni mel, ndax dafa am ñoo xam ne waruñ ci woon a bokk, buñ ci bokkee mu xajam. Waaye tabarakallahu aada ju rafet la woon. Mooy xale yi laaj ndéwénal mënees na caa jaar jox seen baay lum faye wala lam leboon pour togge ko añ. Ndax dafa am ci maqasidu shariati yi nga xam ne dafa am ci tabaski te mag ñi bàyyi woon ko ci xel ci aada. Mooy yonent ba daa waxoon ne bu ngeen rendee seenu xar ba defar ko ba noppi, xaaj leen ko ñetti xaaj. Bu ngeen rendee seen xarum tabaski ba fees ko defar ko, xaaj leen ko ñetti xaaj.
Benn xaaj bi lekk leen ko. Ñu ne ko waaw. Mu ne deuxième xaaj bi denc leen ko. Ñu ne waaw. Mu ne troisième xaaj bi maye leen ko. Waaw. Première xaaj bi lekk leen, ñetti xaaj ngeen koy xaaj, sulus. Waaw. Benn ceer bi ngeen lekk yéen ak seen njaboot, benn ceer bi ngeen denc, waaw, benn ceer bi ngeen maye. Waaw. Noonu la ko daan séddalee sallallahu alayhi wa sallam. Séddale googu nag ci sunnaam si daanañ ci jël lu ñu tudde tey fàllare, tudde ko fàllare njëkke. Bi mu yàqoogut amoon na njëriñ, ndax bu fekkee jëkkëri nogo yi amul xar, waaw, te jëkkëri xadi ndimo am xar, xadi ndimo day jël fàllare ja yët nogoy ne ko jëkkëram a ko ko jox. Su ko defee du déranger nogay, du déranger jëkkëram. Bu ci amee ñaari fàllare ak ñett, lum ci dolli mën a am lum togg añ. Loolu moo juróon ñu ne fàllare njëkke, ndax bu daggoon ca xar ma yët ko, daat ne jëkkëri nogay, sama jëkkër ne nga am yàlla jox la, ba baa weer wi dellu si déwén, nogay da ko koy xoole di ko ko xase. Waaw, ba baa weer wi dellu si déwén. Moo tax daaw ñu ko tudde ab sarax, ko daan tudde rek mooy fàllare njëkke, jox ko ku jigéen ki, ndéwénal ñu jox ko xale yi. Waaw, fàllare ji ñu jox nogay, ndéwénal gi ñu jox ko xale yi. Ndax ku góor ki pédagogiquement daa am yoo xam ne boo ko joxee rek këram mën naa tas. Waaw, loolu am solo la ci lislaam ci ay gisinam. Tey soo seetloo ci wàllu asaka, subhaanahu wa taala def na yonent bi dee ko jëli di ko séddale, joxal ma ko ñii. Waaw, ñooñu mu koy joxal, comme ko ci jox du la déranger, waaye bu ko joxaloon boppam léegi tey rek jabaram xas ko. Loolu lay benn. Bu ñaaral ba, asaka saa boo ko joxee bu déwénee ñu laaj la ko. Waaw, sunu masala mi maag seen soxna barki démb dañ maa jox lu may joxe, ma ne ko waaw, mënees na ko de. Mu ne ma léegi dama ko bëgg a def nangam ak nangam. Ma ne ko am na lu ci xew de. Asaka de ñaare boo ko joxee ku la xam nga xam ko, bu waxtu wa dellu see déwén mu laajaat la ko. Mu ne ma lu wér nga wax. Ne ko kon baax na, waaye loolu lu am solo la. Asaka boo ko génnee jox ko koo xam, bu déwénee rek mu laaj la ko. Waaw, bu dooru si la yëkkati woon tey am xar, waaw, jox ko nogay, buy déwén mu naan ko xar ma. Waaw, buy déwén mu naan ko xar ma. Waaw, bu ko joxee ndéwénal, bu déwénee mu ne ko ndéwénal ga. Bu ko joxee asaka mu dum koor, bu déwénee mu ne ko asaka ja. Bu ko joxee asakay alal, wa kazaalika noonu la. Moo tax lislaam di teggil jullit yi loolu, mu ne yonent bi xus min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tusakkihim biha wa salli alayhim, balaa yee jeex. Loolu moo indi woon fàllare njëkke, moo indi woon tànkub njëkke, moo indi woon ndéwénal ci xale yi. Ñu jox jigéen, ñu jox xale yi, góor gi moom bu xale yi booleeg seen yaay ñu am ndéwénal. Waaye ndéwénali léegi yi moom, waaw, noonu ko sunu mbokk male monsieur le maire Ndoye Bane, yal na ko yàlla yokk wér, di ko wax ci wàllu xale yi laaj ndéwénal. Ndoye Bane nee na gone yi réer, li ëpp ci li leen di réeral mag ñee. Mu ne bu gone yi jógoon dugg ci kër duggaat ci kër am lu fees seen loxo dañuy toog. Ndoye Bane koy wax, wax na dëgg.
Bu xale yi duggoon kër génn, duggaat ci kër génn, seen loxo fees ak xaalis, dañuy toog, ndax xale yi ak ganaar yi ñoo yem. Xale yi ak ganaar yi ñoo yem, dañoo yomba doyal. Waaw, xale yi ak ganaar yi ak picc yi ñoo yem, dañoo yomba doyal. Waaye xale bi day ñëw nga jox ko ñaar dërëm, mu dem ca kër gee ñu jox ko ñaar dërëm, mu dem ca kër gee ñu gàntu ko, mu dem ca kër gee ñu wax ko leneen. Waaw, rawatina bi ñaari tabaski di am ci sunum réew, léeg-léeg gone gi ñëw ñu ne ko nun démb lañ tabaski, wala gone yi tabaski dem ñëw ñu ne leen ñun tabaski guñu. Loolu xale xamu ko, xale xamu ko. Suñ tabaski tey ak tabaski ëllëg xale yi xamuñu ko. Man joxe ndéwénal rek. Waaw, dañuy laaj ndéwénal teggil jox leen rek, dañuy laaj ndéwénal teggil jox leen rek. Waaw, ko defee ñee ñaanal la, ñee kontaan. Waaye daal ndoy baa nee na bu loxoy xale yi tool teelee fees rek duñ sori. Lay wax na dëgg. Mu ne waaye bu fekkee ñaar dërëm ki dërëm leen jox ak gàntu leen nag, wax leen ay baat, mën nañoo jóge fii dem ba gannaaw raay. Waaw, Pikine gannaaw raay daal di réer, ndax li ñuy génn bariwul. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kabar yi ci bisub tabaski lañ koy tàmbali. Bu nu jullee tisbaar def, bu ñu jullee tàkkusaan def, bu ñu jullee timis def, bu ñu jullee gee def, ba ca ëllëg sa ñu defaat ko, ba ca ëllëgaat sa buñ ko defee ba julli tàkkusaan, am ñu ne ba julli tisbaar mu daal di jeex. Waaw, fii ayaamin maadudaat, waaw, fii ayaamin maalumaat. Fa man taajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man taaxara fala ithma alayhi liman ittaqa. Oustaz Alioune, kon bis baa ngi noonu, ngi ci ndokkeel mboolem nit ñi, mboolem jullit yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci ndokkeel mboolem xame yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci ndokkeel mboolem ñuy topp sunu jataay yi. Waaw, ya ca am soloog ya ca ñàkk solo yépp teewul ña ngi koy topp. Di ci baalu àq koo xam ne daaw ak ren mas nañ fee wax baat bu la déranger, waxuñu ko woon pour déranger la, xëy na njuumtee tax mu déranger la. Waaw, moo tax ñiy déglu amel nañ leen àq lool. Nekk ci rajo daxala dugg na xaraja génn na rek. Waaw, tabarkalla, léeg-léeg nga wax loo xam ne dañ naan lii nu mu ko waxee, wala ñàkk solo nga tax nga sàppe, yooyu yëpp noo ngi koy jégalu. Waaw, di jégalu ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom barab bi, dañoo bokk ak ñoom barab bi, bu ñu dee journaliste wala ñu di technicien wala ñu di comptable, waaw, wala almudir directeur, ñépp ñu ngi leen di baalu àq, di ñaan ñu baal ñu àq. Sunu mbokk yi nga xam ne nag Oustaz Alioune Mbaye mii nga xam ne bu tabaski jotee nun ñëpp nu dem ci sunu njaboot mu ne ci rajo bi, nun ñëpp noo ngi ànd di ko baal àq, di ko baalu àq. Waaw, journaliste yi nga xam ne tey day bésub feet, nit ñi julli ji, ñoom ñuy taataan julli gi di joxe. Waaw, suñu correspondance yëpp tabarakallahu ñu ngi leen ci balu àq, ñi ci biir réew mi ñëpp, ñi ci bitim réew te nekk fa te xam naa dégguñu wolof dégguñu wolof, ñu ngi leen di balu àq. Techniciens yi nga xam ne lépp loo wax ñoo koy sotti taataan ko sànni ko ci jaww ji, ñëpp di ko dégg, ñu ngi leen di balu àq, di leen baal àq. Waaw, tabarakallahu ustaas yi ñu fi nekkal, ku lim jum waaye ñu ngi balu àq ñëpp. Safoor seeg Ñu ni demee. Yàlla na nu Yàlla boole baal, Yàlla ñu bokk fekk déwén te weesu ko. Oustaz Alioune, lii ay kàddu la woon rek yoo xam ne kàddu yu ndokkeelante la. Lu ci jub sunu borom la, lu ci jubut du moom man mi. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, yokk say martaba, yokk say teraanga, defal la xéwal gu yaatoo yaatoo yaatu, yokk ba yëg ko, yokk ba yëg ko. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa kullu aamin wa antum bi xayr. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.